Tuddoon naa fi bëkk démb wala ay bis ba la weesu, yëkkati loxo di àddu, waaye noonee it Yàlla tudd na sa gémmiñ, waaye fa muy waxloo gémmiñ mooy iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Mu di wax ñëpp dégg, mu naan maa defoon nangam, maa defoon nangam, maa defoon nangam, ni ko lenn suñu mbokk yi dëkk ci Afrique di defee. Su fi nit bàyyi ko, dañuy woote ay seede, dañu naan ku xam ci moom lu baax waxal, ku xam ci moom safaan yi waxal. Su ñi xam ab safaan naree gën a bari, kilifa jataay ba daal di dagg jataay ba, na ne ko ñëpp ñaanal ak njëggal. Waaye loolu nag bokkut ak suñ mbir noonu, moo ne ñooñu de bokk yi nekkuñ ci lislaam, waaye ay jikko la ñuy sàmm. Kuñ ne kay wax la nga xam ngay wax, lu metti metti da nga ci xame sax ne ñiy wax dëgg ba léegi mi ngi am, ndax ku faatu tëdd na ñaw mënatu dara, ngay wax ay jaar-jaaram yoo xam ne kenn bëgg koo dégg. Loolu mooy dëgg. Xam naa des na ko def, des na ko defal bés moom itam. Ñun nag dañuy seet nu mu gën a baax rek, nu mu gën a rafete, nga xam ne léeg-léeg ngay wax ci kook la nga cay wax naan waaw, ku fi bàyyi ko moom ñëpp waaw la ñuy wax, te waaw kese kese nekku fi, déet dafay nekk. Waaye lu baax lañ cay sàmmoonte ak jub ñoom, di leen bàyyi xel ba lu baax daal lañ cay wax, te kookee bu mënoon a jub dana ko ne lii nga wax kat am na ci loo xam ne ñeneen ñi, ndax moom kumpaam lay ma. Kon boog waaw ak déet la. Yàlla nag nee na fii kenn du sax, ku ne dana la fi jëlee, nee ndax yaa fi des dafa indi ca ndax moo xam ne bu ñu fi jëlee, ndax ka la fi jëlee moo fi des. Kullu nafsin, kullu jooju, kullu nafs, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waaye diggante bi ngeen di dund nag, des leen fi nattu, di leen des na leen atom yi alal ba du fi xam waaw ak déet. Nit ñi du leen dégtal sax déedéet, ndax bëgg lu leen neex, waaw rek, sañ nga ko, man nga ko, doo seen morom, weesu nga foofu rek, ba dootu xam ne fu ñu tànkam fa. Waaye ku fi am askan wu ñuy wax rek, léeg-léeg ñu fàtteloo ko ko, dana baax ñu ko fàttali askan wi bokk naa ko démb démb kat dañ doon bañ lii ak waaw, dañ doon bañ waaw ak déet. Am na suñu diir ñu doon bañ lañ waxoon bañ faat leen, am na suñu xam ne waaw lañ waxoon bañ faat leen. Ñu ko junjee léegi ci ñaar moom si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye natt boobu mooy nit ki dana nekk ci jàmm ba defe ne du jeex bu dootu xam fu mu teg tànkam, mu saalik. Waaye dana nekk ci fitna yi ba tax koo wax waaw, te fekk bu gutoon wax waaw, waaw bi topp ko nag. Wala mu nekk ci xéewal ba ne déet bu mu ci amee, xamut war na fay amee wala fa amee, waaye bakkanam dong nga topp ak xéewal bi ci ñetti xeet yooyu. Yàlla na ci Yàlla musal. Ñu xam ne lu ñu wër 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 dañuy mujj tase ji fenn. Ñooy wuute wuute ak luñ sori soree, dañuy mujj tase ji bis boo xam ne bii dara du fa nëbb. Yawma tubla sarair. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te musal seytaane ci bakkan. Wa gafara Allahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.